صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Di leen sant. Bu ko defee nag, mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ba tey ci beneen interview boo xam ne ñoo ngi ba tey rek ci biir faculté santé, ci biir complexe Cheikh Ahmadoul Khadim, muy université Touba bi. Ñu toog nag ak kenn ci jàngalekat yi di docteur Moussa Sène. Yaakaar nañu ne mbokk yi miin nañu ab liggéeyam aussi ci biir dëkk bi, waaye itam bokk ñi nga xam ne sëriñ bi tànn na leen di leen liggéeyloo ci biir daara ji. Wax nañ léegi ne ñi nga xam ne ñoo fi liggéeyee ay tànnee fi sëriñ bi lañu, ndax sëriñ bee leen tànnal boppam ci seen xam-xam, ci seenu taalibe ak ci seen jàppandi, ngir mu sàkku ñu liggéeyal ko liggéey bi muy séntu ci ñoom ci biir daara ji. Ñoom nag ñu fare kon ci wàllu santé bi. Docteur, ngay jàngalekat ci daara ji, dañu lay bàyyi nga nuyoo ba noppi sax. Bu ko defee, incha Allah, ñu dikk ak yow ci li nga ñu mën a leeral rek ci wàllu programme mu njàngale meek mel noonu. Ñu bàyyi la nga nuyoo d'abord, ñu soog a dikk ak yow incha Allah ci waxtaan bi.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen sant bu baax ci ñëw bi ngeen ñëw fii ci UFR santé Cheikhul Khadim bi, di leen ci gërëm bu baax ci seen teewaay. Donc man maa ngi tudd Mamour Sène, nekk fii ci université bi, nekk fi comme coordinateur, nekk fi comme aussi jàngalekat. Maanaam xale yi, njàng mi ni jàng lépp lu saytu seen wàllu emploi du temps ak coordonné ak enseignants yi ñi fiy jàngale, lépp man maa koy saytu, di ànd ak ñoom aussi bu heure bu waree dem ci terrain bi def ay stage yu demee noonu, may ànd ak ñoom di seet seeni naka la ñuy demee ak nan la taxawaay yan fa am ak yëpp daal. Waaw, donc daanaka daal man ak ñoom daal daanaka daal mënuñoo tàggoo daal. Waaw, man ak ñoom daal moom ñoo nekk sax tout le temps. Voilà, incha Allah, voilà.
Loolu kon li di nga mën a wax carrément ci situation mbir mi, programme mu UFR santé bi nga wax léegi, lan nga ñu mën a wax ci programme mu njàngale mi en tant que jàngalekat, en tant que coordonnateur aussi?
Waaw, li ñu mën a wax ci formation bi déjà, pour nga accès ci, pour nga ñëw nekk donga daara ci biir université bi, déjà il faut nga am bac. Léegi bac nag moom boo ko amee, maanaam bépp bac la, amuñu bac S wala nangam nangam, maanaam bépp bac boo am rek, boo ñëwee da nga mën a intégrer ci biir université bi, jàngale lu ñuy wax licence infirmière obstétricale. Njàng moomu nag 3 at la fay lay durer. Waaw, muy licence 1, muy licence 2, muy licence 3. Tout noonu daal pour le moment ci noonu lañ lay doxeegul daal. 3 at lay doon formation bi. Su ko defee, bu formation bi jeexee 3 at nag, su ko defee ñi def examen, nga am sa diplôme, mën a duggaat ci biir dëkk bi wala feneen ci réew mi daal di liggéey. Waaw, loolu daal pour le moment daal ci anam boobu daal lañ tollagul. Waaw, programme bi nag lépp luy xeetoog lu ñuy saytoog wàllu soins infirmiers, moom la ñuy tàggat fii xale yi, comme ça ñi nekk collaborateur médecins yi ci biir hôpital yi. Bu ñu demee ci biir hôpital yi, mën a ànd ak médecins yi di liggéey, wala ku ci génn nit mën nga dem yor poste de santé, mooy mu doon loo xamante ne bi ci wàllu pyramide sanitaire bi, te foofu ngay njëkkee soo ko yëg ca kaw. Donc ñoom li ñuy buñ génnee fii daal, ñoom ñooy nekk collaborateur médecins yi, di ànd ak ñoom di saytu ak di sensibiliser aussi population bi di seen wér-gu-yaram, waaw.
Ci wàllu infirmerie bi kon, programme bépp disponible na ci daara ji ba nga xam ne lépp lu su war a jàngale kon mi ngi sur place, ba yéen jàngalekat yi di ngeen ko fi fekk, ñi ngeen di jàngal aussi tamit seen condition yëpp dana taxaw ngir programme infirmerie bi lépp mën a tegu ci yow.
Waaw, macha Allah, loolu moom wax dëgg Yàlla am nañ ci ak tawféex. Xam naa ne sëñ yi def na ci tawféex bu baax a baax ci wàllu enseignement bi, ndaxte boo xoolee ci wàllu ñi fay ñiy jàngale, daanaka ñëpp yemb nañ. Waaw, côté boobu moom wax dëgg Yàlla amuñu ci benn xalaat. Leneen li ci toppit aussi mooy jumtukaay yi ñu war a def ci biir école bi, muy wàll salle de pratique bi. Matériel yu bëri teew na, yu bëree bëri, daanaka bu doon 10 mën naa ne juróom-ñeent yëpp teew nañ.
Donc foofu aussi vraiment am nañ ci, sëñ bi am na ci njàppandal bu baax a baax a baax ci formation bi, parce que xam nga formation bi ñaari niveau la ba ñett sax. Benn bi mooy théorie bi nga xam ne moom la ñuy def ci moom la enseignement di jox étudiant bi ci biir classe bi. Mais day am heure yoo xamante ne bii nag faaw ndongo li day dem ci salle pratique, lañ koy wax ci wàllu théorie, ñu ñëw pratique ko bala muy dem hôpital. Su ko defee ci biir salle pratique boobu ci la ñuy def ay jàngat, di leen wax nan la ñuy defee nangam, nan la ñuy defee nangam, de ce fait que ñu préparer leen bala ñuy dem stage ca terrain ba. Waaw, donc salle la boo xamante ne bii daal mën nañu ko tudde benn garage la. Fa la ñuy jàngi métier, fa lay métier mi fa lay commencé, soo ko dem nag hôpital. Waaw, su ko defee ñu dem hôpital daal di complété nag maanaam pratique bi. Waaye daanaka daal lépp daal ci wàllu pratique, ci wàllu matériel, yemb na ci biir université bi pour le moment. Waaye ñi ngi ñaan nag mu yokk, mu gën a yokk, mu gën a yokk, parce que médecine moom day dox, day dox saa su ne. Donc ñu ngi, waaw, moom dañuy ñaan rek muy gën di yokk rek saa su nekk rek. Waaw, mi ngi noonu.
Yaa ngi wax léegi naan yaak élèves yéenay nekk ci biir ak même bu ngeen di génn yéenay ànd, du ngeen tàqalikoo mukk. Daa am njàng moo xam ne ci biir daara ji la ak njàng moo xam ne ci bitib daara ji la.
Waaye njàng mi, xam nga dafay am lu ñuy wax njàng moo xam ne élève bi moom moo koy defal boppam ca biir kër ga, ndax élève bu nekkee ci biir classe dafay am loo xamante dana ko comprendre, am na loo xam ne su génnee ci la koy gën a comprendre, parce que bu nekkee en masse nii mën nay bañ a xam ci biir classe bi, mais bu génnee mën na xool benn enseignant bu disponible nag, ah, cours bi mu doon def day lii ak lii comprendre mu ko ci, wala aussi ñi daat ni woo ñu wax ci loolu. Bu demee seeni kër it, des fois aussi dañuy woo bu ñuy jàng di nafar di réviser seeni leçons. Am na ci ñoo xam dañuy woote bu fekkee toll nañ foo xamante ni vraiment dañ cay gàgg, ñu woote ñu wax ñi fii ak lii ak lii. Su ko defee ñu daal leen tontu ci anam boobu noonu. Su ko defee da njàng mi daal à tout moment ñun dañuy disponible 24 heures sur 24, dañ ñoo war a jot. Et puis suñuy téléphone sax day disponible à leur niveau, parce que waruñoo am benn diggante boo xamante ni ñoom day am benn freinage suñu diggante. Waaw, donc tout le temps dañuy war a jot, ñu war leen ñi leen di assister. Waruñu am daal benn problème daal ci biir jàng mi daal. Loolu daal moom mooy sunu rôle daal ci biir, waaw.
Bi ngeen ko commencé ak léegi, yaakaar naa xamaa daaw peut-être ngeen tàmbali kii bu njëkk bi, ren aussi ngeen di continuer. Nu ngeen gisee évolution njàng mi? Élèves yi ñi ngi comprendre, examen yi ñi ngi koy réussir, test yi nu mu demee?
Waaw, xam nga actuellement ñu ngi ci li ñuy wax licence 1. Donc licence 1 aussi, pour dugg ci daanaka ay sélection la. Donc étape boobu weesu nañ ko. Beneen bi ci topp aussi mooy ci biir njàng mi dafay am ay semestre. At mi, at mu jot rek day am ñaari semestre. Donc fan yi ñu génn daanaka lañ jeexal premier semestre bi. Donc élèves yëpp def nañ seen examen ba pare. Donc fi mu toll xaar ay résultats rek moom moo fi des. Donc ci loolu lañ toll. Ñu ngi leen di ñaanal aussi daanaka examen bi def ñoom ñëpp rek ñu am ci mention. Waaw, loolu daal moom lañ leen di ñaanal bu baax a baax a baax.
Ci wàllu médecine aussi muy yaakaar naa ñaata filière lañ fi tàmbaleegul? Ndax maa ngi dégg rek infirmerie lay dégg, ndax am na yeneen ak yeneen yoo xam ne fi mu toll nii am na ay spécialistes yoo xam ne peut-être ci wàllu médecine la bokk. Loolu ndax prévoir nañu ko fii wala tàmbali na wala tàmbaleegul?
Waaw, xam nga njàngam médecine moom dafa xaw a yaatu. Waaw, lu demee ci wàllu université aussi day nekk loo xamante lu yaatoo yaatoo la, ba duñ yem rek ci benn filière. Mais pour le moment nii, jamono ji ñu toll ci at mi ñu nekk nii, dañoo commencé woon licence 1 ci wàllu infirmier ak sage-femme. Waaye année yii di ñëw ñu ngi programmé ay wàllu master, parce que am na ci ñoo xamante ñi ngi ci dëkk bi di liggéey, ñi ay nekk nañ infirmier ba pare bëgg a jàll master, wala ay yeneen médecins yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi bëgg am seen yeneen master, yeneen xeetu njàngale bu mu jàng. Yooyu yaakaar naa ne ak comité bi am na yoo xamante ne bi ñu ngi koy waaj pour année prochaine, lu mel ni def ay lu mel ni ay santé publique, lu mel ni ay échographie. Loolu lépp daal xalaat nañ ko ne incha Allah déwén daal filière yu bëri da ba dana ubbi daal, pour ñeneen ñi nga xamante ne bi ñu ngi ci dëkk bi di liggéey te amuñu possibilité di dem Dakar, mën a ñëw toog fi ñuy li ci dëkk bi, mën a continuer seen formation. Loolu daal ñu ngi ci bu baax a baax a baax a baax, parce que formation daal yemul ci ñi nga xam ne am na bac rek. Loolu yemul ci loolu. Ñi ci biir dëkk bi di liggéey te dañuy am njaboot toog fi, amuñu am dañu am possibilité dem Dakar di ñëw, ñooñu dañ leen di ubbi ay filières yoo xamante ne dañ def lu mel ne ay master daal ba doctorat daal. Loolu daal mi ngi ci kanam. Waaw, ñu ñaan lépp yemb rek incha Allah. Voilà, baax na, jërëjëf, ñu ngi sant bu baax di leen gërëm.
Kon mbokk yi, mi ngi noonu, docteur Mamour Sène jàngalekat la, bokk aussi ci coordination bi. Ñu koy gërëm bu baax a baax, di ko sant ci entretien bi nga xam ne aussi def na.
Salaamaaleykum, man maa ngi tudd madame Seck ne Ndeye Yandé Gningue, Maay assistante pédagogique UFR santé bi fii ci université Cheikhul Khadim. Liggéey bi comme assistante pédagogique, man daanaka may coordonner pratiquement relation yi entre coordonnateurs yi, directeur bi, directeur technique bi, CSA bi ak coordonnateur unité d'enseignement yi. Waaw, liggéey bi maa ngi joué rôle boo xamante ne ni daanaka dafa transversal, parce que directeur bi nga xamante ne moo jiite institut bi, ci ay directive am lay dox, mu jaarale ko ci CSA bi, mooy chef des services administratifs. Ak tamit damay liggéey ak directeur technique bi, moom tamit ay activité mu ngi koy jaarale ci coordonnateur unité d'enseignement yi. Ñaari coordonnateur lañ fi am, mooy docteur Balla Mbacké Mboup ak monsieur Sène, ñoom ñoo responsable kii jàng bi fii nii. Waaw, bu baax sax. Ci wàllu secrétariat bi, damay coordonner ak waa fii nii, ni ñu koy waxatee sax, scolarité. Damay coordonner ak waa scolarité, en même temps damay coordonner ak rectorat par rapport ak courrier yeeg, pour ñu gën a mën a jàppandal liggéey bi de façon transversale. Feene ni coordination bi nii lay demee: ñoom ñooy réceptionner étudiants yi, mbirum inscription yépp ñoom ñoo ko yor, mooy scolarité nga xamante ne ni kii moo fa féetewoo, monsieur Ndiaye. Moom lépp ñoom ñooy njëkkee ci inscription bi, fa la lépp di jaare. Bu ko defee étudiants yi jaar fii def fi seen inscription pédagogique pour mën a àgg ci classe yi. Dafa am daal nu muy doxee, dafa am hiérarchie daal, mën naa ko waxee noonu. Waa étudiant bu am bac bëgg a ñëw fii, déjà day visiter plateforme universitaire bi. Am nañ site boo xamante ne ni information boo bëgg di nga ko fa gisee. Waaw, loolu daanaka moom site bi mooy site CCAK bi. Boo daanaka boo tapee CCAK Google, di nga gis fenêtre yi nga xamante ne nii moom ngay soxla yépp pour mën a information yi nga soxla. Fii moom, pour ñëw fi soxla na nga am baccalauréat, bac français comme bac arabe. Waaw, ndax université privée la tamit en même temps. Lii waral ni ñuy doxalee ci yeneen université rek, condition d'inscription yi noonu lañ koy doxalee, mais tamit dafa am ay critères de sélection, ndax dossier bu fi ñëw dañ koy étudier ba pare, xool ndax moom admissible na ak mooy coordination pédagogique bi pour mën koo jël ci classe yi. Jërëjëf.
Rahmatullah, man la Fallou Diop, je suis étudiant ci école Cheikh Ahmadou Bamba fii nii ci santé bi. Maa ngi fi jàng santé, ñu gën kaa xam ci infirmier, wàllu infirmier. Maa ngi ci domaine infirmier. Ci année bii laa fi ñoom. Man maa ngi sama licence 1. Maa ngi doon jàngee lycée de Mbacké. Après bi ma amee bac, ci laa décidé ñëw fii nii, parce que santé dafa nekkoon sama domaine, dafa nekkoon aussi sama vision, sama bëgg-bëgg aussi. Moo tax bi ma amee bac, ñu gis ni que am nañ fi Touba loo xam ni dinañu permettre ñu réaliser suñuy rêve te du ñu dem fenn, te am nañ ko fii ci dans les meilleures conditions aussi. Waaw, bi ma agsee fii moom, en tout cas li ma doon séntu sax dafa romb sama njort, parce que bi ñëwee fii nii, gis nañ fi ay jumtukaay yoo xam ne nii, en tout cas mën naa ni que am na fii rek la am, mën nañ ni fii rek lañ koy gisee ci Sénégal, wala kon bokk fi ñu koy gis feneen furul fii du bari, ndaxte matériel yi am nañ ci yëpp. Aussi am nañ ay professeurs, ay vraiment ay surveillants, ay coordonnateurs yoo xam ne en tout cas ñi jiite daal ñuy def seen liggéey ni mu waree. En plus li ñu war a soxla lépp aussi am nañ ko fi, te ñu ngi ñu koy jox ci ni mu waree aussi, di ñu gunge, di ñu taxawu aussi, te suñu bëgg-bëgg yëpp ñu ngi ñu koy defal vraiment fii. En tout cas mën naa ni daal lépp kii daal, lépp tawfeex. Waaw, fii sama ambition mooy Dem ba génne fi, bokk ci kàngam yi nga xam ne nii bokk nañ ci ñi génne ci école Cheikhul Khadim bii nii, dem ba bokk ci sauveur yu mag yi, dem ba bokk ci médecin yu mag yi. En tout cas, li ñu jàngal fi, ñu dem ba bokk ci ñi koy dàq pratique yi, bokk te tamit di ko def ci ni mu waree, teg ko ci yoon, en plus teg lépp ci l'islam, parce que ñu ngi ñu gungewaale tamit ci di ñu jàngalaale aussi suñu diine. Loolu lépp am na fi aussi pour ñu bañ bokk ak yeneen personnel de santé en général.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.